Yal na nu Yàlla boole ci waa Alquranul Karim. Yal na nu Yàlla jéggal sunuy bàkkaar. Yal na nu Yàlla jéggal sunuy bàkkaar. Yal na nu Yàlla jéggal sunuy bàkkaar. Yal na nu Yàlla may dund gu barkeel a barkeel a barkeel. Yal na nu Yàlla may dund gu barkeel a barkeel. Njaboot gu barkeel a barkeel a barkeel. Yal na nu Yàlla may imaan bu sax a sax, bu nuy dekki, dekkiwaale ko. Yal na nu Yàlla dugal àjjana ci mbaaxam ak yërmandeem. Innahu wali dalika wal qadiru alayhi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amiin ya rabbal aalamiin. Amiin, amiin ya rabbal aalamiin, amiin. Sëriñ bi, dama koo dégg démb benn vidéo, mu ne Sëriñ Xaadim Njaay mii mook Sëriñ Tuubaa bokkuñu pas-pas, bokkuñ luñ gëm. Dama am ay laaj yu ma ko bëgg a laaj nag, laajaale leen ko yéen ñi koy wax ñépp, moom laa ko bëgg a laaj, laajaale ko yéen ñi koy wax ñépp. Ndax Sëriñ Souhaïbou moom Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu, Sëriñ Souhaïbou ci boobu mook Sëriñ Tuubaa ñoo bokk pas-pasam déet, ñoo bokk luñ gëm ñoom ñaar, Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Souhaïbou ak Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Habibu Mbàkke imam, ndax mook Sëriñ Tuubaa ñoo bokk pas-pas, ñoo bokk luñ gëmam déet? Sëriñ Ahmad Saxir Lo ca Louga Kokki, taalib Sëriñ Tuubaa la, ndax mook Sëriñ Tuubaa ñoo bokk pas-pas, ñoo bokk luñ gëmam déet? Sëriñ Malick Dieng ci Njaareem, rahimahullah tabaraka wa taala jamian, Sëriñ Malick Dieng, ndax mook taalib Sëriñ Tuubaa la, ndax mook Sëriñ Tuubaa ñoo bokk pas-pas, ñoo bokk luñ gëmam déet? Dama leen koo laaj ñeent ñii ma jot a tudd rek, ñëwaguma ci baayam moom Sëriñ Xaadim ak maamam, waaye ñeent ñii laa leen bëgg a laaj: Sëriñ Souhaïbou, Sëriñ Habibu Mbàkke imam, Sëriñ Malick Dieng Njaareem, Sëriñ Ahmad Saxir Lo Kokki. Ndax ñii ñoo Sëriñ Tuubaa ñu bokk pas-pas ak luñ gëm wala déet? Su fekkente ne ñoo bokk luñ pas, ñoo bokk pas ak luñ gëm ñii ma tudd, te kenn ku ne ci ñoom sëriñ ñi ma tudd ñépp, Sëriñ Xaadim tuddee na la doom. Ndax Sëriñ Xaadim ñàkk na fulla, ñàkk fulla gu toll ni, ñàkk fayda, ñàkk fayda gu toll ni, wala bëgg muy wut lu neex kenn ba tax muy tuddee ku bokkul pas-pas, comme jàpp ne gëm ne pas-pasam baaxut, comme jàpp ne pas-pasam baaxut ba tax mu koy tuddee doom? Doom ak ni mel ci nit, nga xam ne aw daggit la ci yow, nga am ñoo ko mën a tuddee ñu baari, nga bàyyi fi ñooñu ñëpp, tànn ñii tuddee leen ko. Ndax loolu nit koo nawut, nawloo woo ko, nanguwoo ak njàmbaaram ak liggéey gum liggéey lislaam, danga ko tuddee doom. Sëriñ Xaadim su jàppee ne moo ak Sëriñ Tuubaa bokkuñ pas-pas, bokkuñ luñ gëm, kon dàq na bàyyam la njëkk a dàq. Maam waxi nopp suñu bàññi njaay. Yow de ak ñu mel ni yow, lan nga liggéey lislaam? Lan? Sëriñ Xaadim de ma nga yor daaraam di jàngale alquran, yor ay xale di leen jàngale alquran, di jàngale xam-xam. Àllarba ju ne su amul ngànt mu def tafsirul quran boo xam ne ay junni junni mbooloo ma ciy jëriñ, Yàlla rek xam seenub lim, ñu ci jëriñu da xam li téere di firi. Aljuma ju jot mu yéeg ci kaw minbar xutba ne Yàlla nee na, yonent bi nee na, sallallahu alayhi wa sallam, ay junni junni nit di ci jëriñu. Muy def ay conférence di wax ci diine, ay nit di ci jëriñu. Yow lan nga def? Ndax yooyu yi ma fi wax yépp yaa ngi koy def? Ndax yaa ngi yor sa daara di jàngale ni alquran? Ndax yaa ngi def tafsirul quran? Ndax yaa ngi def xutba ci àjjuma? Ndax yaa ngi def ay conférence ci diine di jàngal nit ñi? Bàyyi leen su ngeen noonoo nit, bëgg ko, bëgg nit ñi noonoo ko, ba tax ngeen di ko sosal ak di ko tuumaal ci lu toll ni ñàkk bokk pas-pas. Mooy bokkuñ pas-pas, bokkuñ luñ gëm, mooy am na ko ci nekkul ab jullit. Sëriñ Xaadim, ñaata yoon ngeen koy tudd dégg muy wax di référé wu ci mbindum sëriñ bi? Su fekkoon bokkuñ pas-pas, dana am di ko tudd ci référé ci di wax ci taan ci Yàlla ko yonte ba référé wu ci mbindum sëriñ bi. Yéen ñi koy wax ñépp, yéen ñi koy wax ñépp, ak ñi leen di tàcc ñépp, ak boobu ci ay kilifa yoo xam ne sax loolu lañ ci ak ñi seen ginnaaw di leen ci encouragé ak di leen pousse naan yéen a ngi def lii ak def laa. Man personnellement damaa gëm ne bu Sëriñ Tuubaa ñëwaatoon jamono laax ne ci kër guñ koy fekk, Yéen ñooñu ma tudd, yéen ak yéen ñi koy wax ak ñi nekk seen ginnaaw di leen tàccoon ñëpp, bu ngeen àndoon Sëñ Xaadim dem, Sëñ Xaadim gis Sëñ Tuubaa bàyyi leen fa. Yéen ñi koy wax ñëpp laa wax, épargné wu ma kenn, kenn laa ak ku mën a doon. Bu fekkee na ngeen ne kilifa diine, kilifa ci diine goo xam ne yow jàngale woo kenn, jàngale woo diine, xëy woon naan Yàlla nee na ko yoon dem, gontoo naan Yàlla na yoon, amut say taalibe kenn ku ci xam dara ci diine ci jaare ci yow dara. Ba noppi nit koo xam day taxaw di jàngal diine, di leeral diine, ngeen bëgg toujours di ko attaqué ak di ko jëmali sa ci gëmul lii gëmul laa. Gëm Sëñ Tuubaa sëñ bi du farata. Dafa am ku ma sa wax lu am solo. Benn waaye dana ko gëmoo Sëñ Tuubaa, ma ne ko Sëñ Tuubaa ba may jàngal li ñu war a gëm ci diine boole wu ci woon boppam. Sëriñ Tuubaa ba may jàngal li ñu war a gëm ci diine boole wu ci woon boppam. Bu dee nangul gi nag, nangul Sëñ Tuubaa wax Sëñ Xaadim def na ko, wax na ko ci ay yoon. Sëñ Mustafaa Xasaayid toog naa mu ne ma kon kooku day dem ca moom, dafa jël ay kii mu ne ma Sëñ Xaadim ñaata lay wax di ci référé wu ay nit ñu nekk ci yoon ñoo xam ne ñu xam lañ. Bàyyi leen su ngeen bañee nit di ko jéem a jëbali sa di ko jéem a yàq ak di jéem a kii. Yéen nag damaa gëm ne tariixa ngeen di défendre, waaye l'islam moom dama koy wax, maa ngi koy waxaat fii. Man nag lu leen neex bay wa ngeen traité ma ko, c'est ma fou. Lu leen neex bay wa ngeen traité ma ko, su ma yoon nekkul ci loolu. Ki ma doon ak li ma doon ko loolu man la concerné, pas yéen. Sénégal dafa am ñoo xam ne maanaam buñ doon attaqué l'islam di ci wax lu waaye mën a wax ci l'islam lu mu rëy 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 seen yoon nekku ci. Waaye bu waaye nit tuddee tariixa ñu defal koy vidéo yu bari di ko tontu baa ñu taal live. Kon ñoom tariixa la ñuy défendre, pas l'islam. Mën nañoo défendre ab sëriñ, pas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nit mën naa wax ci yonente bi sallallahu wax ci rëy ju ñaaw, duñ ci def vidéo benn minute. Te bu nit tuddee ab sëriñ ñu def ci ay vidéo. Bu nit waxee ci bayitu sëriñ sëñ diw ñu def ci moom ay vidéo. Bu nit waxee ci alxuraan lu ko neex amuñ ci soxla. Nit ab jaam mën naa wax ci Yàlla lu ko neex amuñ ci soxla. Ab jaam mën naa wax ci Yàlla suñu borom ci lu ko neex, waaye bu ab nit waxee ci moroom ab jaam ñépp ci tëb di dal. Danañ fi défendre l'islam, am ñoo xam ne dañuy défendre tariixa pas l'islam, di défendre yonente bi, di défendre ab sëriñ pas yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di défendre maanaam ay mindi. Dàquma seeni mbind de, na leer bu kenn dagg li may wax. Seeni mbind amul lu ma ciy dàq, waaye bu ci nit waxoon dara tey wax ci xalaatam ñépp takk rajo yi. Bu nit waxoon ci alquran amuñ ci soxla, duñ ca wax, lijjantiwuñ ko. Bu nit waxee ci ab jaam ñu takk rajo yi. Bu nit waxee ci Yàlla mi borom jaam yi amuñ ci soxla. Nu leen neex bay woo ngeen traité ma ko laa wax, c'est m'en fous. Bu ngeen jàppee ne Sëñ Xaadim yéen a ko gën a wala yéen a ko gën a bëgg Sëriñ Tuubaa wala yéen a ko gën a nangu Sëriñ Tuubaa, da ngeen di nax seen bopp. Yow mi koy wax, yow mii ñeme ngaa teg kaamil waat ci ne Sëriñ Tuubaa yow Sëriñ Tuubaa yéen a bokk pas-pas yaa ak moom. Ndax am na looy def ci lislaam loo xam ne ndax Sëriñ Tuubaa bu la fekkoon da boo newoon ci kanam da nga ko def. Ndax am na yooyu wax loo xam ne bu Sëriñ Tuubaa newoon ci kanam da nga ko wax. Ndax wóor na la ñeme ngaa gis ne Sëriñ Xaadim yaa ko gën pas-pas. Bàyyi leen li ngeen di def, bàyyi leen li ngeen di def. Sëriñ Xaadim mën leen a fexe ba fii mu taxaw nii ñi ko war a diglu di ko diglu, ku ko mënta diglu nag nga dem defi leneen. Man li ma gëm Sëriñ Tuubaa sama sëriñ, kenn forcé wu ma ko. Gëm gi ma ko gëm du force de, waaye man la doy ma topp ci ginnaawam, ndax lim andi daf andiwul dara sax lu bees. Li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon rek ca la nekk, moom la ñëw yeesal ko. Lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu al-gharra wa inni ahmadu wa sunnatahu insha rabbi ubayyinu. Kon kooku amut loo kooku am suñu Xaadim jàng mbindam mi xam ko gis ko. Bu dee nag maanaam lii nga xam ne ay nit a ko organisé ne ci loolu, man mii maa ko gën a contre ñëpp. Lu ñu organisé la nekkul Sëriñ Tuubaa nekk ci woon, mos caa woote, mos caa nekk. Sëriñ Tuubaa nekk jàng ak jaamu Yàlla ak woo nit ñi teg leen ci yoonu Yàlla ca la nekkoon. Ku nekk ca loolu yaa ngi ca la nekk ak noo mën a sant, ku ca nekkul aw sant rek nga bokk ak moom ak ku la mën a jur.
Tasawuf ak royaume lii di am Sénégal, li ci ëpp ak royaume, waaye du tasawuf, royaume rek la.